Du ma jënd jaan ak pax.
Asalaamaaleykum, ñu ngi fi nag kër Aziz, vraiment fekk fi Balla Gaye champion. Temps yii passé nag dama ko waxoon ne ko buri buri na waññi soow mi, mais gis naa ne soow mi ba ko léegi ataaya lay naan. Balla Gaye nee na léegi bay na soow, léegi ataaya lay naan yëg diir. Bala maa lay ziar.
Wuli, maa ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay. Di am kontaan. Waaw, seetaan naa ko. Comme nee nga ma bàyyi soow, léegi bàyyi naa soow, léegi ataaya laay naan, naan tee.
Waaw, Madou Madou Madou, Balla Gaye nee na damaa gis ne ma yow loo waxoon. Balla Gaye léegi bay na, mais nag vraiment état bii ma gis ci yow, macha Allah.
Waaw, mais xam nga sport moom, ñëpp xam na sportif que ni boo amee combat boo nekk noo koy préparé, te li am importance mooy pour bëggal suñuy supporter aussi, bañ ku ñu yàpp aussi tamit, bañ ku yàpp suñuy supporter. Ba tax na daal vraiment loolu kese la. Li ñu war daal ñoo ngi koy def, ñoo ngi koy def te ñu ngi ciy nekk tout le temps, te yàlla nañ ci Yàlla may ndam, te incha Allahu suñu borom nañ ci may ndam, am nañ ci xel mu dal bu baax a baax.
Man nag vraiment wax dëggu si Yàlla, mbir yëpp samay xel lañ, mais moom da cee raw. Sa combat bii ak bi ci topp yëpp, yal na ci am ndam. Yow laa faral, nëbbuma ko Lamine Madoune, Balla Gaye laa faral, mook Boy Niang moom yow laa faral, mook Ahmed Sène yow laa faral, ñaari yëpp di nga daan. Mais nag bés booy bëriwaat ak Tapha Tine, dafa lay faral. Man maay monument Réfane moom. Man moom Tapha Tine moom boo ko laalati ba ko fi nag, buy fi laalati Tapha, laala ku ne bu bàyyi fi Tapha. Mais bu Pikine moom boo neexee lambaa jël defal loo neex, daana koo ne foofa.
Mais yow, mais waa Pikine xanaa yow lu ñu def?
Non, yow da nga sama xarit.
Waaw, loolu Yàlla dogal na.
Yow da nga sama xarit. Ñu bay nag yow danoo yàgg ba pare ñu bokk Aziz. Wax naa ko Aziz, booy bëree barke Sëñ Bamba, saa yoo bi nga daanee giri 7 heures la ma woo téléphone, 7 heures du matin la ma woo. Xam loolu dafa neex. Man su ma sañoon chaque su nga bëre daan, ndax bu xëyee woo ma, saa yoo daanee mu woo ma. Bi la daanee bi la ba ma daanee woowu ma, mais bi nga daanee giri 7 heures la ma woo ne ma loo gis tey bii di ñëw la première yaay daan.
Incha Allah, yàlla na ko Yàlla.
Entraînement yi mu nekk moom, macha Allah, Balla Gaye mi ma gis, boo ña am na problème.
Ah, mais Yàlla baax na. Aziz moom, comme ni nga ko waxee rek, tey comme Yàlla dafa dogal ñu fekk ci weeru gàmm gi ak weeru bu tedd bi, mu gis li nga xam moo ngi koy def chaque année, que ni ñoo ngi koy ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram ak wér bu baax a baax, ak njabootam ak famem ak mbooloo mu jullit ñi fi ñëw ren, Yàlla nañ ko fekkee déwén ak mbooloo mu jullit. Que ni ñoo ngi koy ñaanal, suñu mag la, suñu kilifa la. Ba tax na daal guddi gi nga xamante ne terale na ko jaam yi ak kilifa diine, kilifa aada yi, yàlla na ko suñu borom terale loolu, yàlla na ci gis boppam, Yàlla bu mu ci mus a gis boppam ci li muy def. Vraiment, donc ñëpp kontaan nañu, am nañ ci satisfaire. Ñi ñu dëkk Géejawaay, ñi ñu nekk ay banlieusards, ñi ñu nekk ñoo xamante ne ay bañkat lañu, ak exemple boo xamante ne nit dina ko gis di def lu baax. Vraiment loolu daal, Aziz, mention spéciale, waaw.
Est-ce que am na Lamine, Balla Gaye Aziz ba bëgg na ko fay jox?
Waaw, bëgg na fa jox 2005.
2000, Balla Gaye fii 2005, Aziz boobu mooy premier combat am boobu. Mais nag Aziz da ko yëg gëm na ma non Mbaye Diouf boobu maa ci Mbaye Diouf, mu ne ma Balla Gaye laa jox. Ma ne ko Aziz kuy Balla Gaye? Mu ne ma non doomu du ma lee sax yaa ko mën ndekk damay nax boobu.
Ah, xam nga ndeysaan, nit ku yàgg sonn ci yow dafa métti, te ku yàgg sonn ci man la, yow xam nga loolu. Xam nga ca Sandaga bu njëkk ba la El Malick, xam nga loolu yàgg na, ah loolu yàgg na, macha Allah. Ba tax na daal ñoo ngi koy ñaanal jàmm. Combat yi ñu jublu si tamit ñoo ngi koy préparé nu mu waree, donc vraiment ak suñuy mbokk ak suñuy am di jàmm, di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ci ndam, waaw.
Mais Balla Gaye 2, ah Boy Niang 2, dama gis bi ngay break moom, bi ngay gër break Gris Bordeaux nga op. Pourquoi ngay break Boy Niang nga wàññi ko?
Waaw, combat bu nekk ak noo koy waajale.
Xam nga ñun dañu nekk ci ay loxo yoo xamante ne dañu ci teg. Ñu ngi ci gii salle de musculation bi, ñu ngi ci yeneen moniteur aussi tamit, ci yeneen façon entraînement. Ñu ngi ci école de lutte Balla Gaye tamit, tout le temps ñu ngi ci liggéey. Comme séquence yi ñu jëm, xëy na entraînement bu métti aussi tamit day laaj xëy na poids bi wàññeeku. Mais loolu la rek, dañ jàpp ne bu ñu waree bëre dañu war a bëre, bu ñu waree tey rotation ñu song ñu mën a bëre, ñu mën a mobile daal moom suñu yaram. Wane na nag, wane ne toujours sportif rek que ni Balla Gaye lépp lu mu bëgg a toll dina ko toll, lépp lu mu bëgg a mel dina ko mel. Mais loolu jom ak fulla ak ñeme entraînement moo koy def, du leneen. Donc ñun ay xale lañ te buñ ko waxee dinañ ñu gëm, mais neexut a gëm, ab dinañ ko gën a gëm nag incha allah. Mais lii liggéey dong la, du dara. Waaw, liggéey la rek.
Boo ñaa ñor na ma, waaye Ahmed Sène moom a gën a ñor. Kooku moom billaay non du 3C moom attaaya sax ñaar di cee baax. Pourquoi du nu ko nangu? 2-1 la foofu moom c'est len na ko ñëpp xam.
Mais yàlla baax na, yaa ngi ci yàlla bëgg jàmm.
Kañ la sa loolu?
Non, amagul date, amagul date. Yow Eumeu Sène na la bala xaji de.
Xaj dama la nga xaj nag.
Xaj la.
Ba pare bala li ma jaaxal moom dafa xam Boy Niang, mais maanaam boo toogee di wax ak moom xam moo ko mën de. Bila non lundi la boo toogee di waxtaan ak moom ci combat bi nga xam ne combat bi jëlewu ko pression. Mais nag Balla Gaye aussi, Lamine, man bi ñu ma ko bëggee jox ak léegi 2005 ak 2022 ñu bëgg ne Balla Gaye jeexal na. Balla Gaye paa la vraiment. Balla Gaye bu jeexalee ñëpp jeexal nañu. Non, dinañ waxtaan dëgg. Balla Gaye bu jeexalee. Lac de Guiers sama xarit la nag, tooñu ma ko, jeexal na. Lat maa ko jëkk a bëre la. Balla Gaye fekk naa ko mbappatu géejawaay boobu maa ngi bëre, moom mu ngi daan ñëpp ñuul. Ma ñëw gaynde ne ma am na doomu dubale bu téye mbapat bi nan la ko jox. Ma gis ko mu sumeeku di daan, ma ne kii moom du ma ko jël. Moom bi muy bëree mbapat boobu Tapha Tine bi mu koy fekk Assane Diouf ñuy bëre 45 minutes boobu ñoom ma mën foofu, mais nag boobu maa ngi gën a nekk star.
Waaw, boobu champion nga, boobu wuli lañ gën a xam. Vraiment c'est ça, yàgg na nag.
Mais nag nit ku baax la. Barke Seydina Mohamed, nit ku baax la bu ma kenn mëre sama mbera. Yal na la yàlla may ndam. Ne bu ma ko parce que nag Lamine, li ma sax ak Balla saxuma ko ak Boy Niang, wax dëgg na ma baal, saxuma ko ak Balla Gaye, ah Ahmed Sène man daal benn.
Mais da ngay farce gars yi comprendre nañ la.
Balla musuma ko woo tooñ mu woo ma di kaas. Ah non, am na ñu may woo di kaas, mais moom wax naa ko xol bi moo rafet, du la du maanaam boo ko tooñee bu la gisee day kaf ak yow, reetaan ak yow. Sportif la. Barke Sëñ Ba Mbakke, musuma koo tooñ mu naqari ko, musuma koo tooñ mu bu lu ma ko wax bu ma gisee damay nuyu, kaf ak man, reetaan ak man. Loolu mooy sportif. Ñu dañuy kaf, dañuy neexal, mais am na ñoo xam ne boo leen wooyee nu kaas. Moo tax léegi ma jàpp sama njàmbur.
Àdduna nag kaam xamal àdduna, c'est-à-dire que nit lu mu la wax lii dina la tooñ, xam ne kii sa waay da lay tooñ. Léeg-léeg nit wax la benn affaire mu nekk dëgg, maanaam dafa am positif ak négatif. Mais pour man lépp lu la waay di wax war nga ci mën a jëlee leçon ba mun see xool li nga xamante ne lu baax la ëllëg nga def ko. Àdduna noonu la, moo critique ñoo ànd. Moo tax doomu aadama wala nga nekk nit koo xamante ne nit ñi dañ la xam, lépp lu la waay di wax jëlal nga encaissé, bul dégg ne diw wax na ne li mu la wax. Non, seetaanal nga xool li njëriñ ñi nga téye, li nga xamante amul njëriñ nga bàyyi mu dem. Loolu mooy àdduna.
Même Bira Sène nag dinaa ko ay wax ak moom na bay kagul bi day ñëw. Moom mënut a fi bay amoon na ku fi indi lu weex tal wa waxuñu ki andi kagulam ñuy wax nañ ba yooyu. Kagul bi loo ci wax daa war a ñëw, dina ñëw de.
Non, parce que.
Yow sax di nga war a kagul ñëw.
Non, xam nga dafa am wax yoo xamante sax man toujours dama ciy wax boo xamante ne lu positif laay wax. Gis nga doomu aadama bi bu nekk bul jël exemple ci ay xale yu ndaw naan xale yi bu ñu seetaanee dañuy ragal. Làmb lépp ragallu, bu dee loolu la rek, làmb lépp ragallu. Donc tey bu fekkee da nga simeeku
Ba ngem loolu rek.
Ngemb loolu ragalul la.
Waaw.
Mais dafa am yoo xamante ne.
Télé yi ñuy seetaan sa bala.
Waa léegi yow Palimsa, Palimsa, yaa ngi fàttaliku Palimsa?
Xaw ma Palimsa la.
Palimsa daan masqué wu. Te 5 heures bu musaan jot, xale yi dañ koy bàyyi li ñu daan def, dem foowee ko. Bu ñu génnee jël ay bant sàkket di ko defar, di def Palimsa, di ko foowee. Lu ragal lu amu fi. Làmb nañ ko defar moo gën yàq yi.
Parce que sëñ Bamba, kagul bi sax ñu bëri bu su bala di bëree dañu koy xaar.
Mais day ñëw. Kagul day ñëw.
Na ñëw de.
Waaw.
Na ñëw.
Ka Bira Sène moom rek moom yorul ay décision boppam. Làmb dafa am ñu ko sekk. Dafa am ñu koy dénk. Ñu ngi ciy war a waxtaan, mais kagul kenn mënu feex ba du ñëw incha Allah. Bu ñu see aj nañ ñu aj, mais kagul day ñëw.
Léegi benn question rek, Papa Sow Siteu nañu ko décortiquer, lan mooy avantage Papa Sow ak lan mooy avantage.
Yaa ngi laaj ñaari.
Na ñëw ci combat.
Bala ñu lay laaj ci Papa Sow ak Siteu le 5 novembre, le 6 novembre, ba bëgg nga décortiquer nu combat boobu. Papa Sow la mooy forum, Siteu la mooy avantage am, la mooy avantage am?
Waaw, bu fekkee ne Papa Sow avantage am ci Siteu mooy mu nekk combat rapproche. Bu nekkee combat rapproche, mun na ko arranger, mun na dóor gauche droite. Bu Siteu di fay sax mun na ko gis def song wala mu reculer. Siteu lii avantage am moom mu wàcc ba ci suuf tolloog Papa Sow, daat koy jéem a jàpp bëri ak moom. Loolu mooy avantage. Maanaam nu ma koy décoté bu yomb. Kii lii mooy avantage am, dóor kii buy ñëw mu jiwal ak moom. Kii yoot nànk ba jàpp ko doog a bëre mooy avantage am. Bu dee Siteu yoot nànk ba avantage am mooy loolu.
Kon jàppante bi Siteu la gën a avantage.
Mais ja arrangé na ko parce que long et doux la, maanaam kii dafa gudd. Siteu bu jàppee Papa Sow mën na bañ a jàpp, mais Papa Sow bu jàppee Siteu mën na jàpp. Xam naa nag Papa Sow ci ni ma ko gisee, lutte au sol la koy bëree, mooy soxlawul jàpp ngeelam ngembam, soxlawul. Tey li mu soxla mooy mu dóor Siteu ñëw encaissé koom wala mu gis ko effacé wala mu jiw ak moom. Gis naa mu def ko contre Zos seen revanche bi. Dama yaakaar ne noonu la war a bëre, noonu la bëgg a bëree bokk. Waaw. Deuxième bi mu bëree moog Zos, may Zos distance, jékki-jékki gauche gauche droite, Zos di fay rek mu rappel ko. Gis nañ ko muy bëree bëree parce que mën na ko. Siteu li avantage am mooy muy yot Papa Sow bañ di dóor coup perdu boo xamante ne xamul fu mu jëm. Lu muy dóor na ko xool, sinon rek mun na jiw ak moom. Waaw, mais mu jàpp ba pare doog a bëre mooy avantage am.
Yaag Boy Niang da ko tikkee ma.
Waaw, loolu combat la boo xamante ne ñaar yëpp ay mbër kaamil lañ, mais seen bëre yi méngoowul.
Méngoowul de.
Waaw, loolu moo tax mun naa ko yemale foofu rek, suñu bëre yi méngoowul.
Mais Boy Niang moom it dina yab Lac de Guiers, mais moom itam yenn saa yi day taxaw de. Moom bu taxawee nag.
Non, man boo taxawee, boo ñëwee, boo ñëwee yëpp baax na, bëgg naa lépp.
Yenn saa yi moom day taxaw.
Waaw, man bëgg naa lépp, garaawul. Yow xam nga ne man bëgg naa lépp.
Bu taxawee nga fekk ko fa.
Non.
Lamine Këcc ba nga ni.
Waaw.
Te nga ñëw.
Ñëw naa tey.
États-Unis la.
États-Unis tey.
Te nga ñëw.
Dem fa laa ndekkee tey, fi laa ndekkee, macha Allah.
Dëkkee réew mi, dëkkee réew mi.
Waaw.
Yow moom kenn du la laaj yàgg Aziz seen diggante. Dama lay xam loo xam ci noo gis kam gi lay laaj, mais yow moom du ma laaj loo fi wut ak yàgg Aziz seen diggante.
Waaw, gàmmu gi neex na trop. Waaw, gàmmu gi nag suñ ne gàmmu ne sant Seydina Muhammadu Rasulillahi, waaye Aziz matal na ko, ndax li mu fi def ci ay nag, def ko ci fi ay bëy, ay xar, def ko fi ci ay xeetu fruits, xeetu boisson. Tey damaa gis ba gis coconut. Coconut mooy boisson boobu di jar 1200, nga jël ko saam ko ci jaamu Yàlla yi. Te boisson boobu boisson privé la, nit ñi dañ koy jënd def ko seen biir néeg yi di ci mosontu. Waaye bu demee ba jël boisson bi tas ko ci biir nit ñi, nga xam ne Aziz mii nag kafut, day gàmmu, gàmmontuwul. Waaw, mu gàmmu gàmmu gu neex nag, nit ñëpp ñëw wuy si ko. Aziz nit ku baax la, nit ku yiw la, nit ku gore la, nit ku tabe la, nit ku maandu la, nit ku gëm Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba Xaadimu Rasul, maam Alaaji Malick la, nit ku bëgg diine la. Kon kooku bu ñu ko gisee am ku mel ni moom, dañu ko war di yëkkati di wax ci moom lu baax. Waaye Sénégal nag moo bindoo noo xam ne bu ñu la gisee ngay avancé, Di déranger day am ñoo xam ne ñoo la jege, nga màggandoog ñoom, yaroondoog ñoom, dëkkandoog ñoom benn koñ. Soo leen rawee tuuti, ñooñu ñooy fabriquer ay wax, jéem laa yàq. Buñ ko mënul nag, jaar feneen, jaar feneen. Noonu la ñuy def ba jéem a yàq sa image. Waaye Aziz mii nag, kenn mënu koo yàq, ndax taalibe Maam Maodo la, taalibe sunu borom la, taalibe ñëpp la. Maanaam Aziz baax na, gore na. Kon lu baax li muy def, dañu koy ñaanal gudd fan ak wér, tawféex, taysiir. Yàlla bàyyi kook ñëpp, bàyyi kook ñun ñi nga xam ne ñoo ko bëggal suñu bopp, ànd ak moom ci liggéey Yàlla ji nga xam ni diine rek la. Yàlla defal ko jàmm.
Wala tuuti ci làmb, da ngaa bay làmb ou bien yow yaa ngi ci wala bay nga?
Man damay waaj a bàyyi làmb, ndax wulli man booy yi dàqu ñu ma bëre, ëpp ñu ma doole. Liy def làmb mooy moyen. Yàlla mi ngi ma koy dénk, ëpp ñu ma moyen. Booy yi yëpp, ku ma ci téye dama lay tër. Booy yi ñuy coow nii, ay Jacob ak ay Ada Fass ak ay Mor Kankang, ay Jokkel. Jokkel moom laa gënoon a soxla sama àdduna ak alaaxira, moom rek laa bëgg. Jokkel, ku ma ko jox, barke Serigne Bamba, ma may la terrain ak oto, ne la dimbali ma. Jokkal mënoo ko jox. Kéba Kanté moo bañ loolu.
Jokke wala bañ.
Kéba Kanté.
Mbaa ma dog la.
Xam nga Kéba Kanté nit ku baax la.
Jokke wala bañ sa yow.
Déglu ma rek, Kéba Kanté nit ku baax la. Yaa ngi dégg, Kéba dafa sonn ci financement bi. Kéba mënoon na ànd ak mbër yu mag, defu ko. Mun a Jokkel la bëgg. Jàpp Jokkel di ko financé, muy daanu. Jokkel dama ko bëgg génnee làmb ji pour Kéba noppalu. Te man sama victoire dafa nekk ci Jokkel. Ma soxla victoire pour relancer wu waat, ndax la dama nekk ci làmb, am coowu làmb. Léegi li may dimbali Kéba Kanté, daa mel ni moo may woon nii, waaye du ma ko jël. Ndax waa moom la, gis nga. Ndax moom Kéba moom war a jox làmb ji, ci moom la tagee. Fan yee jël na ma, dugal ma ci ligne bi pour ma nekk ak Jokkel ci jàmm. Du ma nekk ci jàmm, man damay làmb. Jokkel ni ñëw ñu bëri ngir lillaahi wa rasuulihi, bu dee daa bëgg ma làmb. Ada Fass, man ak Aada, li may bëri xajul ci ay bopp Ada Fass, ay bopp Zarko. Yéen la jaaxal, jaaxaluma. Jacob Baldeeg booy yi yëpp du ma seen morom. Ay Mor Kankang, li may bëri xajul seen bopp. Boo yooyu yëpp benn tàkkusaan, ñoom ñëpp ma tër leen ci 10 minutes. Man nag sama àdduna ak alaaxira, Jokkel laa soxla fi mu ne nii ba da leen ñëw, ndax li may def làmb, foog ma daan Jokkel ba pare bokkaat ci làmb.
Yow Ada Fass, lan moo tax nga ne Ada Fass yaa ko mën? Ada Fass moom dafay taxaw këcëb, Ada Fass yaa ko mën.
Zarko, Ada Fass, Mor Kankang, boo yi ngay dégg nii yëpp, ku ma ci jàpp doo doy. Aada xam na loolu.
Malick Niang nag.
Non, Malick Niang du kooku, waxal leneen.
Mais Ada Fass da ngay, mais nag non.
Mais dafa am combat samay man. Li ma bëgg nii mooy ngeen jox ma Jokkel ba pare, ma soog a jéggi paa boobu dem wëri booy yi. Mais Jokkel moom, wulli, dimbali ma ci ngir Yàlla, dama la ko ñaan. Sama combat ak Jokkel, boo fexee ba mu taxaw, avance bi dama koy xaaj jox la ko yow. Billaahi wallaahi, tele laay waxee. Boo déggee ni combat Ketchup Jokkel taxaw na, Fallou Ndiaye bëgg na ko, Pape Abdou Fall bëgg na ko, ñëpp bëgg nañ ko, mais Kéba Kanté moo ci laxas jaan naan déedéet rek.
Dafa tàng.
Lamine, dimbal leen ma ngir Yàlla.
Mais nag wuy ma, Balla Gaye Boy Niang, Balla Gaye mii ma gis léegi demee ne changé.
Lu mu changé?
Ci entraînement.
Balla pareegut. Balla defagul dara, defagul tus, nekkagul ci.
Kaggul bi laajaguma ci, est-ce que d'accord nga ñu été affaire kaggul?
Muy kagul ak ñàkk kagul la ci yam. Balla Gaye li koy may ndam du kagul ak ñàkk kagul, waaye nañ bàyyi di jékki-jékki rek jël décision kirtim. Yaa ngi dégg, Bira Sène, man dama ko estimé, mais na bàyyi defante bu mu defante tontonteeg affaire yooyu bu mu ko def di kii wiiri wiiri jaari ndaari. Balla Gaye, c'est le meilleur lutteur de l'Afrique de l'Ouest. Moom Bira ak waa CNG, bu ñu jàppee Balla, làmb dox. Bu ñu waye di loowee Balla, làmb waye di. Loolu la Yàlla dogal. Balla, il faut respecter. Loolu ñëpp ko xam. Balla Gaye dañ ko war a respecter ci làmb, ndax bu làmb neexee moom la, la cay saf moom la, la cay dox moom la, li nit ñi bëgg moo ko moom. Bu bëree mu neex, jaaykatu caafi jaay, boisson jar, jaaykatu billet yi jaay, stade bi fees, ndox mi jar, transport bi dox, ñëpp bég.
Non, waxuma dara.
Looloo am.
Damay confirmer li muy wax rek.
Pay-per-view dox. Li Balla Gaye 2 jaay pay-per-view fii, kenn musu koo jaay battre record boobu. Balla Gaye billet 20 000 lay commencé jëm ca kaw. Yeneen mbër yi ñuy wooye ay càppaacole yooyu, seen billet 1000 francs, 2000 la.
Mooy Boy Niang.
Sama yoon ñëw ci loolu. Balla Gaye kenn du moom, il faut respecter, il faut respecter.
Mook Boy Niang.
Ba ñu egg ca, ba ñu egg ca, incha Allah.
Jërëjëf.
Waaw, mais wulli, dimbali ma ngir rasulillahi, dama la ko ñaan, Jokkel.
Non, man moom de ma part personne. Kéba, non, Kéba Kanté.
Mënuma bañ.
Non, da may déglu. Kéba mënta bañ kii.
Waaw.
Jokkel mënta daanu Jokkel ba mu gisee daan, barke Yàlla fa fàtte naa ko.
Waaw.
Jokkel kay nga daan na wax dëgg. Te yow yaa ngi daan.
Maa ngi daan ba pare, ma yor coow làmb, yor coow yëpp.
Jokkel sax yow pour man.
Dafa jóge ci victoire.
Man Jokkel.
Dafa jóge ci victoire.
Kan?
Waaw, yow da nga daanu de.
Dew ma MMA daan jël bu rëy.
Ah waaw.
Dañu waxante dëgg. Man ci victoire rek laa toog.
Non. Kéba Kanté.
Waaw.
Mo parce que moom mën nga non, Jokkel sa yow yaa ko war a may chance pour man.
Man maa koy may chance.
Parce que nag Jokkel wax dëggu se la, mosuma gis di daanu te chaque jour ñu bëgg laa bëre, ngeen bëgg a bëre, Jokkel la bëri galaaj.
Kanté moo am ay moyen, bëgg ko te Yàlla tax. Léegi Kéba moomu laa bëgg a génne làmb ji, mu dem retraité, bàyyi làmb di indi ay mbër.
Jokkel xaju buur la, xaju buur mooy di daanu di am combat, di daanu kese mi daan dee laaj.
Waaw, léegi man maa ko bëgg. Jokkel, sarax ma ngir lillaahi wa rasuul yi ñu bëri.
Non, am naa ko promoteur, loolu kay moom Kéba bu ma gënee dinaa ko woo te dinaa ko wax ne ko mu mën mënu laa bañ. Combat la. Asalaamaaleykum, ñu ngi ci gàmmu gi ba léegi, ñu ngi nii fekk fi Secka lambal lambal lambalu naar. Léegi dama bëgg nga def ko lambalu lawbe. Secka, maa ngi nuyu.
Waaw Wuli, maa ngi lay fay, di ziar ñëpp ci weer wi, di ziar ñëpp nag ci guddi gi nga xam ne mooy guddik Seydina Mohamed, muy laylatu mawludi nabi. Maa ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu képp kuy internet.
Lan mooy sa tànk tey fii kër Aziz Aly Ndiaye?
Waaw, xam nga Aziz nag, man ak moom li ñu bokk mënuñu koo séddoo, muy Serigne Babacar Sy Sidi Fagay Demba mi ci jawaar, borom bonekaare bi nga xam ne du ko jengal, du ko wengal. Amul benn relation, ñoo bokk dëkk, ñoo bokk di sénégalais, bokk di ay banlieusards, mais relation bi ëpp doole bi ma fi indi, Serigne Babacar Sy kese képp kot dong la.
Ah, kon yow yàgg Aziz amu ngeen relation quoi, mais sëñ Babacar Sy moo leen boole.
Déggoo waxin bi de, dama ni Aziz ni ma ko xamee noonu la ma xamee, sama xarit la, waaye dama ni relation bi ëpp doole bi ñu boole mooy Serigne Babacar Sy, mooy relation bi nga xam ne moo tax ma teew fi tey.
Yaa ngi fiy doog a ñëw gàmmu wala yàgg nga fi ñëw?
Waaw, maa ngi doog a ñëw fii ci kër gi nag, ndax fii maa ngi fi, bii mooy première fois ma ñëw ci kër gi ci gàmmu. Waaye wax dëgg Yàlla, mbégte ak bànneex ak am yëg-yëg ci jëfam ci kër gi moo tax ma ñëw fi.
Mais Secka, ñun gën laa gis.
Waaw, pourtant maa ngi fi nag. Jamono yu weesu dama fi nekkoon Europe, lu jiitu loolu maa ngi woon États-Unis, loolu rek moo tax ñu gëj maa gis.
Gëj ngaa gën a woy.
Waaw, maa ngi instant bi maa ngi studio.
Ba doo woy lambal?
Déedéet, waaye nag
nit doo woy ajal.
Nit ku ne wulli ca lan la xam, ca lan lay déglu. Bu ma woyul la malit, dinaa woy lu ko jege, incha Allah.
Ba doo woy ajal ajal.
Mën naa Lu ci ne mën naa am.
kuy aawo ajal woy nga.
Xam nga ñooñ ñoom samay xarit lañ, aawo yi. Ah, kon ma way ajil.
Waaw, bay aj bi te aji.
Waaw, acca kon nañ aji.
C'est que yow kam sa mbër?
Mbër yëpp.
Sa mbër préféré?
Wulli, wulli la.
Balla Gaye Boy Niang laa koy laaj, na ma ko décortiquer, Balla Gaye Boy Niang.
Waaw.
Na ko gisee?
Balla Gaye Boy Niang, làmb dàq ko. Balla Gaye Boy Niang, non, làmb ju neex la. Parce que Balla Gaye moom lu wax ci moom sax moom wax bu yàqu la. Ay Balla Gaye mbër laak mën na, non, loolu moom wax bu yàqu. Boy Niang tamit mbër la bu nekk ci yoonam. Balla Gaye tàllal ko loxo, ñu war a daje, muy làmb joo xam ne làmb ju ko dàq.
boobu Boy Niang moo ko tàllal loxo.
Maanaam li ma bëgg a wax mooy tàllal loxo mooy lan? Nangul ko ñu bëre. Wax dëgg Yàlla, ndax nag li mbër moo xar xolam nekk roi des arènes moo ci ne, te Balla Gaye doon na ko, te Boy Niang moom la bëgg a doon. Kon Boy Niang ngay wax moo tàllal loxo. Waaw, Balla Gaye ah.
Boobu ko koo faral?
Non, combat bi nag man Balla Gaye laa faral ak Boy Niang.
Da koo Pikine yow?
Ah kay, pire Pikine laa dëkk, di doomu Pikine ba pare nag sax li gën a neex, Boy Niang ñoo bokk benn maam, man ak moom.
Non, waxuma la man, dinaa la wax faraluma Boy Niang, dinaa dëkk Pikine di bañ a faral Boy Niang. Xanaa damaa dof.
Kon yow Boy Niang nga faral.
Boy Niang laa faral. Boy Niang laa faral.
Balla Gaye nga fee dëgg.
Moom na ma rey.
Ketchup a ngi nii dee.
Waaye yow koo faral ba wax la ki moom nga insisté ni ma waaye Balla Gaye Boy Niang, Boy Niang laa faral.
Li ma taxawaat moo tax boo koy waxaat.
Ah waaw, dama sëñ ma dama ko waxoon te sëñ Mbacke dégg ko, ma koy gën a leeral.
Mais yow Balla Gaye moo ma sa ne sa mbër.
Waaw.
Léegi nag.
Mais dafa bëreeg sama jarbaat nag. Boy Niang ñoo bokk benn maam. May Sala ak ma daawur. Ma daawur a jur maamam, may saa jur sama maam. Balla Gaye Boy Niang, Boy Niang laa faral.
Mais xam nga lan moo ma jaaxal? Yow képp koo mas a faral muy bëreeg Balla Gaye, Balla Gaye da koy daan. Loolu moo ma jaaxal. Ndax li may wax moom xam nga ko, xam naa ko, Xaadim Lam xam na ko. Tàkkusaan bi Moustapha Gueye di bëre ak Balla Gaye, Moustapha Gueye nga faraloon, Balla Gaye daan ko. Lii rek moo ma jaaxal de.
Baatal ma la bëgg de. Yàq sama der ci réew mi la bëgg de kii. Kii. Barke alxuraan yàq yow daal yaa ma laaj. Balla Gaye Boy Niang koo faral, man la Balla Gaye ak Boy Niang. Nga insisté ni ma Pikine nga dëkk, ma fàttali la ne maag Boy Niang ñoo bokk benn maam, Boy Niang laa faral.
Non, dëkkoo Pikine moom. Seka foo dëkk? Wala yow Seka, kër gi ma la doon fekk Géejawaay dëkkoo fa? Fi Awa Ndiaye ne.
Fan la nee ko fan la ci Géejawaay?
Non, yow laay laaj kon foofu fan la ci Géejawaay?
Non, yow yaay wax fi ma dëkk fan la ci Géejawaay.
Non. Seka man kon comprendre ma.
Non, sa pexe jub na. Boobu ba léegi nu ma Balla Gaye dóore rek nga bëggoon. Nga am nga ko, alhamdulilah, jeex na. Lii rek nga bëggoon. Lii rek la bëggoon.